De la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñi doon jooy soble bu seer ak pombiteer bu raar nañu ci boole ceeb bi, ndax journal Tribune xëy na di ñu xibaar ci xëta mu njëkk na ceeb bàjjo bi ak njëgam yokku na. Ceeb non parfumé yu kilo bi doon jar 350, léegi mi ngi jar 500 francs, di 100 dërëm. Saakoob ceeb non parfumé bi doon jar 17 000, léegi ñoo ngi koy jaayee 19 000. Amadou Ka di commerçant ca marché Tilène di ñu xamal ci biir journal bii di Tribune ne yokk gi am ci njëgu ceeb bi ci semaine bii ci lañu ko ci seetlu. Beneenub commerçant bu ñu naan Abdallah Diallo, ab détaillant la, nee nañu ci journal Tribune yokk gi ñu yokk njëgu ceeb bi tax na ñuy dañuy obligé yokk ko. Ceeb non parfumé bi, kilo bi faaw 100 dërëm lañ ko mën a jaay. Ceeb bu parfumé bi ñu obligé di jaay kilo bi 550 wala 600 francs, donte dina seer ci askan wi. Leneen li nar a seer ci réew mi mooy xarum tabaski, ndax Ismaïla Sow mi jiite Conseil national de la maison des éleveurs du Sénégal mi ngi ñuy xamal ci L'Observateur ne xontub xar bi ak ni mu seere mëne su ko ñàkk sentir ci njëgu xar bi. Mëne su ta jënd xonte bi lu seer ba noppi di jaaye xar mi prix bu yomb. Ci waxtaan yu mu def ak waa L'Observateur, moom Ismaïla Sow ma nga fay leeral yoon yi mu jàpp ne fa la ñu war a mën a jaar bu ñu bëggee xar doy ci réew mi. Xale yi réew mi ak ñam ñi ñu leen di jox, L'Observateur nee nañu am na ci ay ñam yoo xam ne musiba la ñu ci xale yi, duñu def dara lu dul di leen rey ba ñu leen di jural ay jàngoro yu ñuy màggaale. Ñam yooyee, L'Observateur nee nañu ay tàngal lañu, ay chips wala ay boisson. Am na ci yoo xam ne L'Obs gis na ne ñi koy jox seeni doom, buñ ko bàyyiwul, mën na leen a jural diabète, mën leen a jural cancer précoce, AVC wala obésité. Assise de la justice, Le Témoin nee nañu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye na mu ko diggee woon noone la ko defee, mu di ubbi ay waxtaan ngir ñu waxtaane nees di def ba joyandi doxinu justice bi ci réew mi. Ndaje mi, Témoin nee nañu tey ci talaata ji ci lañ koy ubbi ca jam ñaajo, mu war a doon ay waxtaan yu ñuy amal ci diirub 4 fan. Assise de la justice yi, enquête dina kay mi ngi ñu wax ne solo su bare ci wékk naam bari na ay ndaje yu ñu doon def ci réew mi doon ci waxtaane wàllu justice, waaye gile yoon bari na ñu fare ci société civile gi ci réew mi, ñoom am nañu yàqin lu rëy ci ne dina wuute ak yi ñu fi doon def. Point Actu di laaj: ginnaaw assise nationale yi ñu fi defoon ak rapportu CNRI bi ñu fi defoon ak moderniser gi ñu doon wax ci wàllu justice, lan lu yees moo war a mën a tukkee ci dialogue national bi ñu ubbi tey jii ngir da ca waxtaane wàllu yoon ci Sénégal? Beneen laaj bi ñuy laaj jëm ci assise yi, laaj bi mi ngi sampee ci xët mu njëkku lii Quotidien. Laaj bi mooy lan la ñu war a mën a xaar ci assise yi? Mamadou Lamine Massaly ne ci journal L'Info ay waxi assise de la justice ak waxi jubbanti justice, ku nekk ko war a wax ba mu des ñi jiite réew mi. Source nañu li président Diomaye organisé tey mu di ay assise de la justice, Macky Sall la ñuy fàttali ne moom it defoon na ko fi 2018, woote woon na fi am ndaje ngir ñu ci doon waxtaane justice réew mi, waaye la ñu fa tënke woon yépp ca mbëbës ca sën ba fa la mujj, fa nu ko waxee fa la yam, dara la ñu ci deful. Yéenekaay bi dañu fàttali ne fa la ñu waxee woon ne dañoo bëgg léegi Conseil supérieur de la magistrature, président de la République bañ di ko présider, te ñuy bàyyi premier président bu Cour suprême ñu koy présider, waaye loolee dara lañ ci deful. Macky Sall ba ni mu fi jógee moo doon présider Conseil supérieur de la magistrature. Mbir muñ doon nëpp nëppal te mu far feeñ ba ne fang ne gëwmub jë, journal Bés Bi Le Jour moom la xëy. Doomi Mansour Faye ju jigéen ñu naan ko Aïssatou Faye, moom la policier yi jàpp ak xaalis xobet xobet, di argent liquide bu toll ci 20 millions ak juróom. Journal bi nañu xale bu jigéen bi ger policier yi, gereese leen, jox leen xaalis bu bari. Ñaari policiers yi newoon en service ca Kébémer encaissé ko, libéré ko, bàyyi ko mu dem. Bàyyi xale bu jigéen bi di Mansour Faye yëg ko si sir autorité yu police yi ba ñu suspendre ñaari policiers yi. Ci jamono jooju, L'Observateur mi ngi ñuy xibaar lu doy waar. Waa ji di F Diop, 25 at la am. Yéenekaay bi nee nañu chambre criminelle bu tribunalu Kees tëj na ko 20 ati kaso. Li waral coow li mooy bàyyi moom xale bu góor bi da doon jiiñ ndayam ne day njaaloo. Xale bu góor bi bëgg ragg derum ndayam, tax mu fekk baay bi fi mu toog, sotti ko essence, taal ko ba fa la baay bi doxe faatu.
Direction de la santé mère enfant.